Boo résumé war ngaa résumé, boo résumé war ngaa résumé.
Résumé baax.
Waaja dañ ko tuumaal ne dafa sàkku benn gone gu am 7 at.
Moom commerçant.
Moom commerçant bi, jaaykat bi. Ba ñu taxawee ca kanamu baar ba, commerçant bi nee na leen: li ngeen may tuumaal lii lépp, yaay jee ko fabriqué, parce que yaay ji nag sama fils la woon.
Ah.
Waaw, dëgg la.
Bëggam la woon.
Di ne ko ah, saal ba ne ah.
Sal bay riir.
Monsieur le juge ne écoute, baa ma génn leen ci biti. Ah, moom du fi am. Ay ca yeggale. Mu ne leen yaayam ji, mais sama dëgg neexul la woon, daraan ñëw sama néeg, maag moom ñuy tox ba fajar.
Ah.
Tux. Tux.
Yaay ji bandi la xanaa. Xanaa bandi la. Tuxi jàmm. Ñu doon tux.
Balaa may takk soxna, yaayam ji laa doon jël. Gaay na jël.
Ah, bu dee moom amul soxna, ndaw si amul borom kër aussi.
Waaw, na ko jël, waaw. Daa newu ci.
Nee na moo gone gi dañ daan ànd, waaye gone gi ca perron ba lay des, man ak yaay ji ñu nekk sama néeg.
Di tux.
Di tox.
Irresponsabilité.
Des fois it mu biisal ma ay onde.
Astax ay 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 ay.
Jàppi fréquence Zik FM ak BBC ak ñoom seen.
Ay.
Waaye sama xel ñaaw na de, fréquence. Mbir dana fa xew de. Mbir dana fa xew.
Neen yaay jaa ngi nii te minut miim loolu. Yow daa woon nañ, yow ñu ngi doon zéro wala zéro wuñ sa waaye ngay laaj ca kanam tribunal,
Wax nga dëgg de.
ca kanam procureur ba, naan ko yow daawoon nañ zéro wala daawuñu zéro, sa lii nga indi nii ay tappale képp la, parce que bàyyi naa la fi dem takki keneen, lool moo la met nga ne dama sàkku sa doom. Yaay ji ne ko waxoo dëgg, monsieur le juge, may jéggalu, joxoo ma parole waaye faaw ma dagg. Waxoo dëgg, ndax sama doom ji bañ ko yóbbee l'hôpital, gis nañ ne amee na ay gaañu gaañu, naam yëf ya yeggut nag, mooy déviergé wu ko, waaye le wérte leer moo di ne attouchement moom am na ci.
Làmbaatoog yu ni mel.
Waaw, li yàmbaatoog li ni mel.
Léegi ko def xale bi.
Badigeonné. Dégg nga, léegi waa ji ne ko la ngay wax du dëgg, parce que heure boo musaana ñëw sama kër, sa doom xamul sax sama néeg na mu mel. Kon gone gi même boo fi ñëwul it munu fi indi boppam, parce que yow yaa jàpp ca loxoom, boo ñëwee bàyyi ko muy fo ca gone ga, maag yow ñu nekk ca néeg ba di gérer.
Boobu irresponsabilité rek.
Ah, lu tax irresponsabilité la? Nee na da doon doxaan yaay gone.
Waaw, booy doxaan, booy dem sa kër far, da nga yóbbu sa doom bu am 7 ans.
Waaw, déet. Ah, doom bu fekkee amul kum ko bàyyee nag.
Ban exemple nga jox xale bu jigéen bu ndaw boobu?
Bu fekkee amul kum ko bàyyee nag.
Soo amul ko ko bàyyee nga toog.
Ah, waa léegi te du seeti faram.
Xale bu am 7 ans ngay àndal di seeti safar, yow ban exemple ngay jox xale boobu? Non, mais loolu dafa ñaaw.
Waaw, mais nag mi ngi jox xale bi nag, mi ngi jox xale bi lu doy waar.
Waaye yow waaye yow su dee dafa am koy génnal, xale bi mi ngi am 7 ans, kooku ngay génnal na ñëw sa kër yow seet la.
Xale bi lu xale bu màggee
Bu dee say kër parent nga nekk, na ñëw seet la. Bu dee jàmm rek moom moo ko tax a jóg. Bu ñëwee fekk la foofu, ngeen toog ngeen waxtaan ci kanamu xale yi. Soo da ngeen bëgg am rendez-vous nag, nit nit kese la, mu nga xool koo jéem a dénk sa doom. Soo ko amulee nga toog ba keroog nga am koo dénk sa doom. Xale bu am 7 ans nga bàyyi ko ci perron, dem tëjoog sa far ci néeg bi, lu ne mën koo dal ci bitti.
Waa léegi bu amul Waa d'accord, léegi bu amul kum ko dénk.
Waa lu ne dal na ko sax nag. Ci xale boo xam ne demandé wul dara.
Waa léegi bu amul kum ko dénk. moom nu muy def?
Nga toog Boo amul koo ko dénk nga toog fa fana. Soo demul seet safar da ngay dee.
Ah.
Boo demul seet sa far, est-ce que da ngay dee?
Waaw, moom bu bëggee waaj.
Wala dafa am, mais même soo ko bëggee moom, diggante bëgg waa ji ak ëllëg gu baax gu doomam, ban la war a choisir?
Warul ànd ak doomam kër faram.
Day neex rek mu ànd ak waa ji, bu naqaree waa ji day dem bàyyi ko. Mais kii doomam la. Xale bu am 7 ans da nga koy jàngal lu baax, di ko wan yoon bu baax, di ko wan bërëb yu baax.
Xale du fàtte.
Fii boo jàppee sa doom ànd ak moom église wala jumaa, kenn du la ci wax lenn, parce que da nga koy jox exemple bu baax. Soo ànd ak sa doom dem école, kenn waxu la ci lenn. Soo ànd ak sa doom dem restaurant, waxuñu la lenn. Mais dañu la ànd ak sa doom 7 ans dem di seeti sa far, xel sax da koo nanguwut. Xel sax da koo nanguwut.
Te xale du fàtte. Ne ko toogal nii ma ñëw. YouTube buntu tëj. Bàyyi si doom ci biti. Mais loolu du yëfu nit sax.
Ah déet.
Ah, danga naan def lu ma neex, waaye lu la neex dal la. Te lu la neex moom dalu ko de, doom ji la dal. Parce que doom ji la yóbbu bërëb yoo xam ne waru fa dem. Xale bi 7 ans warta. Loolu moo dul yoon. Boo amee doom léegi nag, boo amee, mais loolooy wax ji, da nga war def ay sacrifice ndax sa njaboot. Boo xasee ba am, xas ba am fii, ñëpp am bakken. Foofa na fii ñëpp fi am bakken, ñëpp bëgg lu baax ak lu neex, ñëpp la.
Dëgg Yàlla.
Ñëpp la. La moo tax borom bi mu teel nu artu ci alxuraan. Parce que bu ñu artuwul woon, wax ñu ne lii ak lii, conséquence lii ak lii la, peut-être tey ñu ngi topp suñu bakken def lu ñu neex. Mais même bu nekkul affaire diine sax, mais daf Doom, doom.
Dafa rafetul. Dafa rafetul.
Doom nawle la.
Doom nawle la.
Am na ñoo xam ne tey màgg na nawloowuñu seen ndey.
War nga mën am kersa doom.
Am na ñu màgg tamit nawloowuñu seen baay. Parce que comportement bala tey lu ñu am ñu ngi koy bokk ak ñoom, lu ñu mën ñu ngi leen koy def ak ñu ngi leen di wekk, mais au fond de ñoom dañoo am gàcce ci yéen daan gis ba nekkee xale.
Dëgg la de.
Doom nawle la.
Abdou Thiam Ira TV nee na nga eggale histoire u Jakartaman bi.
Irresponsabilité la, Ndeye Maguette. Irresponsabilité dëgg.
Non, Jakartaman bi wax naa ko ba yegg.
War nee na yeggale woo ko de.
Yeggale wu ma.
Si, yeggali na ko.
Yeggal kon Abdou Thiam daal déglu.
Abdou Thiam ko déglu woo, yegg na. En tout cas daal sa doom.
Ah, Ndeye Maguette nee na xale yi, Ndeye Maguette Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax, protection de l'enfance la nekk UNICEF. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee na xale yi, lu ñu gis ci seen parent dañ koy bëgg a def.
Da nga koy def.
Dañuy copier.
Rawatina xale bu doom bu jigéen, ah. Rawatina xale bu jigéen.
Te xel du fàtte. 7 ans, 7 ans du fàtte. Day jàpp ne sax loolu ndey bi def moo daa gën.
Di doxaane far far nga ni far nga gàddu xale bu am 7 ans far.
Yóbbaale sa far.
Seetiwu ma sama borom kër, seetiwu ma kilifa goo xam ni it peut-être mën na ma wan yoon, man far laay seeti. Te su ma demee ba ca far ba damay tëju di tux, bu dee liñ ko waxee noonu la amee, damay tëjoog moom di tux naka su dul noonu, ba pare tëj xale bi bàyyi ko ci bitti. Couloir boobu xale ba ne lu ne mën na ko caa fekk, te xale bi lu ne fekk na ko ca ndax violé nañ ko.
Mais merci beaucoup.
Ah, lu ne fekk na ko ca.
Merci beaucoup.
Violé nañ ko ah.
Biscuit wala maa ngi ko jëndee soow.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg nga gis jànq ci kër, bëgg a génn seeti faram, mënta seeti faram. Mu prétexte woo xale bi ci kër gi ànd ak moom dem seeti faram. Mais yow yaay ji jur sa doom, nàcc ci kawam.
Waru la.
Nàcc ci kawam. Nga xam ne wan ko yoon wu baax rek ngir mu ëllëg amal la njariñ moo la war. Nga ànd ak sa doom di seeti sa far.
Kii nee na moom dëggu neexu la ba mu ko daan seet si jànq ba lay àndal.
Jànq. Waaw, loolu sax garaawul. Loolu garaaw, mais doom. Doom dafa for nag, foofu na doom nawle la. Am ñoo xam sax waroo koy jëf sa doom di la gis, war nga am kes sa doom di gàndal.
Xanaa xamoo dëkk ak sa doom sax am far. Say doom nekk magum jëmm di gis nit kii di dugg ci kër gi, xam ne kii sama faru yaay la. Nga bàyyante kooku keneen, suba keneen ñëw.
Keneen ñëwaat.
Loolu rek laa la wax nii, dañ koy xeeb mais dafa nekk traumatisme buy nekk ci xale yi.
Dëgg la. Dugg ak génn boobu xale yi bu nu màggee, dugg ak génn googu seen ndey seen yaay doon def.
Moo tax waxuñu n'importe quel sëy, mais sëy kiiraay la de.
Kiiraay la.
Waxuñu nag sëy yu ñuy dóoree, sëy yu ñuy kurpeñee, sëy yu ñuy toroxalee, waxuñu loolu, mais dama ni sëy kiiraay la.
Très bien.
Nday bëgg naa dem ba tàyyi doom yi tax mu toog.
Li tax ñu ne sama jëkkër ju bon ji moo gën sama far bu baax wi.
Nday bëgg naa dem ba tàyyi doom yi tax ñu toog, ndax yii rek. Ndax yii rek. Malick, maa ngi lay nuyu.
Sa kër far.
Loolu. Ah, waajee wax loolu. Procureur.
Bu dee li wax dëgg la.
Loolu lay wax ji, est-ce que dëgg la?
Ne saa waay dama bëgg nga nopp. Lu njiig njaag nag yow yaay njaag, parce que certificat médical bi la mu wane moom mooy effectivement attouchement am na ci. Benn ñaareel ba, même bu fekkee ne rapport amul sa diggante gone gi, mais li certificat médical bi wax leer na, dox nga ci maaynu gone gi Ba iri gone gi ñu ne déet na waay ngay kaf ak gone gi.
Nga làmbaatu.
Rek noonu avocat waa ji tamit jóg ne ko: monsieur le procureur, objection, parce que lii ngay wax nii saa waay, il faut nga xam ne li ci am lépp mooy acharnement la, complot la, ndax sama waa ji deful dara. Te nag sax nag da ngeen ko war a bàyyi. Monsieur le procureur, nan la gone goo xam ne nii nee nga yoo yaay dañ la violé, xale ba jóge fa dem ca léttkat ba, daanaka def fa 5 waxtu doog a ñibbi këram, yaayam di doog a gis na ne gone gi day soox. Kon lii ngeen tuumaal sama client bi, mais dara du ci dëgg.
Mais kon ku def attouchement xale bi?
Kan moo ko def?
Cin fuqul ba nur ana yax.
Mais problème bi moom mooy gone gi.
Ku nekkee wax.
Gone gi.
Ku nekk daa wax.
Gone gi, problème bi moom mooy gone gi, yaay ji nee na ba muy ñëw ca kër ga da doon soox.
Mais xale bi daa wax ne waa
Mais problème bi moom mooy gone gi nañ ko nettalee moom mooy gone gi daa jóge ca waaja kon dem ca léttkat ba, jóge ca léttkat ba doog a dem ca yaaja. Ñu ne léttkat bi ñëwal devant la barre.
Ah.
Ah waaw, day ñëw seede. Léttkat bi ne man sama aqulaay taalaa laay wax. Li am ba am moom mooy gone gi ñëw na, man seetlu ma ne ba xam ma ngay soox wala sooxu.
Mën na ko may seetlu.
Gone gi it jooyul, jooytuwuma dara.
Onkul.
Onkuul. Problème am na. Ban waxtu la fa ñëw? Mu ne diggante 3 heures ba 8 heures ci guddi gone ga ma nga woon ci man, ma di ko létt. Te ba mu fa jógee it ca kër ndayam la ñibbi. Ndayam nag nu mu def ba gis ne gone ga ma ngay soox wala sooxul, boole ci certificat médical gii, man daal loolu man moom jaaxal na man moom, loolu moom man yëguma tinuma. Xaj na moom it
Te ba mu demee ci lettukat ba gisul dara dara.
Ah, léttkat ba nee na bàyyiwul xel gone Nee na moom Waaw.
seetlu ko. bu defee attouchement ci yow. Yenn saa yi
di nga di nga soox, mais problème bi moom mooy est-ce que tamit comme pénétré wu ko ca buntu balayam, mais est-ce que loolu tamit tax na ne gone gi tamit mën a sur le champ.